Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen. Tey jii nag di juróomi fan ci weeru mai, di juróomeelu weer ci calendrier jant bi, di atum 2023 ci ni ñuy calculer ci calendrier jant bi ci juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaam, di 14 fan ci weeru korite, muy weeru sawwal 1444, atum 1444 ci bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jugee Makkatal Mukarram gàddaay dem ca Madinatu Munawwara, di 22 fan ci weeru biir maay, 22 fan ci weeru biir maay. Jamono ji ñuy wax ak yéen, ñu nekk ci 3 heures 25 minutes, weer wi mi ngi ci ak jàpp, li ñuy tuddee muuru. Wolof yi ñoo daan wax jàpp. Ñu bari nag suñ déggee jàpp weer day yaakaar daa mu téye weer wi. Déedéet, weer wi dara du ko téye, dara te dara mënu koo tee dox. Waaye loolu waxee ni wolof yi ñoo ko daan wax, naan jàpp nañ weer wi wala jàpp nañ jant bi. Waaye bi maana mooy weer wi muuru la tudd, xusuuful xamar. Suñ nee xusuuful xamar mooy weer wi dafa muuru. Xusuufun kulli yi mooy lépp muuru. Xusuufun sibxun zibxu zilli mooy muuru goo xam ne catal takk ndeeru suuf si rek moo ko laal ba lenn ci ceeneer jant bi yegg seetul. Xusuufun nisfi yi mooy loo xam ne weer wi genn xaaj bi leeru jant bi yeggatu ci. Xusuufun kulli yi mooy loo xam ne amul benn leeru jant boo xam ne leeru jant bi yeggatul ci weer wi ci benn côté. Kon ñetti xeetu muur yooyu moo am. Muur boo xam ne lenn ci weer wi pàcc bu tuuti rek ci la leeru jant bi yeggatul, wala muur goo xam ne muuru xaaj la, mooy genn xaaju weer wi dugg na ci takk ndeeru suuf si ba nga xam ne lenn ci leeru jant bi yeggatu ca, wala boog weer wi dugg na directement ci ron suuf si, mooy takk ndeeru suuf si ba nga xam ne leeru jant bi dara yëggatul ci weer wi, ñu ko tuddee xusuufun kulli, mooy muuru goo xam ne lépp muuru ak muuru genn wàll ak muuru cat, wala sax dafa jub takk ndeeru suuf si tuuti rek nga xam ne ni mu waroon leera leerewu ci, ñu tudde ko sibxun zilli. Lii mooy muuru. Buñ nee xusoofu nag, xusoof mooy loo xam ne pour jant bi la, nga xam ne léegi weer wi dox na diggante jant bi ak suuf si, nga xam ne leeru jant bi, maanaam niñ waxoon ci weer wi ci jàpp ci muuru, lenn jant bi wala xaaju jant bi wala lépp jant bi. Jant bi nag ak jàppam du mën a yàgg, bu dee xusuufun kulli yi la, ay minute rek lay doon, léeg-léeg minute wala ay seconde. Mooy weer wu demee ba tolloog jant bi direct, nga xam ne cee leeraay gi dafay, weer wi dafa dox diggante jant bi ak suuf ba nga xam ne jant bi naaj wi dootul yegsi. Loolu lañ tuddee kusuuf ci jant bi. Kon ñaare ka am, bu dee weer wi muur la tudd, bu dee jant bi muur la tudd. Jamono jii nag weer wi mi ngi ci ak muuru, waaye comme yegseegul ci sunu gox bi moo waral ñu mën ñu ko gis ndax jant bi tax. Jamono ji jant bi dafa génn, comme jant baa ngi ci kaw nag weer yi mënuñu ko gis. Mais réew yi nga xam ne jant ba sono fa, fu mel ni Imaaratul Arabiya, nga xam ne suñu diggante ak moom 4 waxtu yu mat la. Wala suñu diggante ak Arabie Saoudite nga xam ne 3 waxtu la, ñun ñu ngi ci 3 heures, muy 15 heures, 16 heures, 17 heures, 18 heures. Arabie Saoudite ñoom ñu ngi seen 18 heures, 18 heures 28. Ñële ña nga ca, maanaam ñun ñu ngi ci 15 heures, 10, 15 heures, 16 heures, 17 heures, 18 heures. Ñoom Arabie Saoudite ña ngi ci seen 18 heures, waa Émirats arabes ña ngi ca seen 19 heures. Ndax fii 3 heures de temps la, fii 4 heures de temps. Kon bu ñu nekkee ci 3 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, 6 heures muy Arabie Saoudite, nga teg ci 7 heures muy Émirats. Comme ñoom foofu ñoo ngi koy gis ndax seen jant sono. Bu dee fa mel ne Sultan Oman, ñoom waxi noppi, ndax fa la jant ba njëkk a sowee ci réew yi ñu wax. Bu dee fële ca Okolanda moom waxaale wu ma ko, ñoom ñoo ñu gën a sori ndax suñu diggante ñoom 12 heures de temps la. Kon jamono ji weer yi mi ngi ci ak muuru, te wolof yi daa ko wax ak jàpp. Léegi nag foofu mooy li ma waxoon ne weer yi saa boo ko waxalee loo xam ne tegul ci xam-xam wala ci aw doxinam, ci xisaab bi mu dox, nga xam ne nattukaay la pour waxtu yi, qul hiya mawaaqiitu linnaasi, weer yi da koy weddi. Ndax tey kenn wérante wu ne tey la 14 fan, weer duñ ko jàpp ci lu dul 14 ba 15, maanaam ngoonu 14 wala ngoonu 15, jëm guddi 15, guddi 14, bëccëgu 14, ngoonu 14 jëm guddi 15 wala bëccëgu 15. Nii de la. Léegi nag ndax jàpp gu weer wi lan lay tegtale? Mooy weer fii ba fii may waxee yow sax, wër gi mu war a wër suuf si xaajagul, wër gi mu war a wër suuf gi xaajagul. Kañ la weer wi di xaajal wër gi wër suuf gi? Mooy su demee ba nga xam ne leeraayu weer wi àgg na ci 100%, rëyaay bi lépp génn na, wër gi mu wër suuf si xaajal na. Lool nag ci guddi 14 la koy def, ba bëccëgu 14, ba ngoonu 14 jëm guddi 15 wala ci guddi 15, yii rek la koy def. Mais mënu koo def ci guddi 16. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo wari woon aljuma la 21 avril, fot baa ngi nii, teg leen ci seen loxo. Ñi wari woon aljuma la 21 avril, ñoom tey seen bisu 15 jëm seen guddi 16. Weer bi su ko jàpp ci guddi 16, jamais. Ba àdduna sosoo ba léegi, ba àdduna yi jeex, du am weer wu ñu jàpp ci guddi 16. Saa bu amee fot am na ci weer wi. Kenn nag mënu koo dàq ci xam-xam wala nga wax laneen lu wuuteeg lii ci teg ko ci xam-xam ci sa bakkan rek. Weer wii du xaaj ci guddi 16, kooku jamais. Ndax munta weer du nekk fanweeri guddi ak, maanaam weer du nekk fanweeri fan ak benn. Weer 29 fanweer. Bu dee 29 la war a la weer wi di doon, kon guddi 14 ci lay xaaj, ci lay xaaj wër gi wër suuf si. Bu dee fanweeri fan la, guddi 15 ci lay xaaj. Nii rek la weer wi tëdde. Léegi nag am na beneen sew-sew ci ni muy xaaje, ndax léeg-léeg mu xaaj ci guddi 15 ba noppi teewul weer wi doon 29. Waaye bis bu xaajee ci guddi 16, weer yi fanweeri guddi ak juróom, fanweeri guddi ak benn lay am, te loolu mënta nekk. Weer du am fanweeri guddi ak benn. 20 guddi la weer di am ak juróom-ñett, bala 20 guddi ak juróom-ñeent. Weer ci lii rek lay dox. Amul benn weer boo xam ne dana am fanweeri guddi ak benn. 20 guddi ak juróom-ñett la weer di am ak 20 guddi ak juróom-ñeent. Weer sax du nekk fanweeri guddi. Ma xamal leen loolu bis naka tey.
Saa bu amee rek nit ñi nañu delluwaat ci compte yi, buñ seetee ci xam-xam dañu xam ne ñoo defoon fot. Kon tey ñi nga xam ne ñoo wari woon le 22 avril, 21 avril di ajjuma, ñoom guddi gi ñu jëm mooy seen guddi 16. Réew yi jant bi soo yëpp seen guddi jot na, seen guddi 16, te ci lañ jàpp weer wi. Loolu mënta nekk. Kon weer yi moom boo ko sosalee ak koo mën a doon, xamal loo mën a xam lan lay def imaam ak yëpp, ndax nit ak dijjiram ak ñemeeg yàllaam, xam-xam du dox digganteem ak moom. Ragal Yàlla comme nekkul lu ñu làmb de ko daj, mënees na koo melokaanoo nag, ñu ne kii imaam la wala kii waaraatekat la, loolu bu moo sol rek la. Waaye xol loolu teewu koo jàdd, teewul nit ki doon fenkat, teewul nit ki doonub sàcc, teewu ko dara, ndax saaxir képp la. Kon boo xamee ne loo xam ne xam-xam da koo dàq ak ku ko mën a saxal, ku mën a wax leneen lu wuutee xam-xam ak ku mën a doon tamit, Sayyidina Umar radiyallahu taala anhu daf doon wax ne boo demee ci Riyaadu Saalihin bi imaam an-Nawawi, waxuma boobu nga xam ne wahabi si ñoo ko defaraat def ko mu weex dugal ci leen neex gént leen, waxuma boobu, da ngay dellu ci muul bu njëkk ba. Sayyidina Umar dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf fee nekkoon, Yàlla yónni ko, Jibril di wàcc ci moom, alquran di ñëw ci moom. Ku nar a fen, Jibril wàcc ne diw day fen. Ku nar a nax yonente bi, Jibril wàcc leeral ko, alquran wàcc leeral ko. Léegi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkatu fi, te Jibril ñëwatul di indi comme wax yu alquran mat na. Lu fi waay wax dañ koy natt ci xam-xam bu dëppoog alquran, dëppoog waxi yonente bi, ñu confirmé, su ko wuutee ñu dàq la ak koo mën a doon. Kon bu xam-xam saxalee ne weer wi nekku fi, nga xam wóor na yow sa montar képp sax boo sukkandiku xam nga ne weer wi nekku fi, ba noppi nga bëgg ne weer wi feeñ na, ak koo mën a doon nag la war mooy ñu dàq la ca àll ba. Ndax nit ak ñeme yàllaam lu ne mën na koo jaxaseeg moom. Nit moo dëgër bopp, innahu kaana zaluman jahulan. Nit mën naa jàng téere yëpp bu ko tee nekkub jaahil, mën naa jàng téere yëpp bu ko tee nekkub naafiq, mën naa jàng téere yëpp bu ko tee nekkub fenkat. Te ndax intérêt boppam jaral na ko loolu lépp. Moo tax ñi ne woon gis nañu weer wi alxames la 20 avril, fen yaa ngi nii leer nañ. Jamono ji ñi ngi jàpp weer wi, te jant bi dana so fii Sénégal ñuy jàpp weer wi, muy ci ñoom guddi 16, te loolu mënta nekk. Weer dee su ko jàpp ci guddi 16, kooku mënta nekk. Weer dee su ko jàpp ci guddi 16, c'est impossible, jamais, abadan. Moo tax weer yi saa bo xam nga ñu bari dañuy wax naan bu ñaar nit ne gis nañ weer wi teñ maanu, wala ñaan imaam sangam gis na ko. Déedéet, maanu gi mooy lan? Doyloo gi mooy lan? Wóolu mooy dañ ne nit ki pour mu mën laa doy ci sa diine daf lay doy ci sa alal. Waaye fuqaha yuy jàngale woon loolu ne bu ko ñaari way maanu gisee wala mbooloo, am na luñ ca teg, du ngeen ko waxaale de. Mooy su ñaari nit ne gis nañ weer yi ba ñu sukkandiku ci ñaari nit ñooñee, suñu demee ba séntu weer wi mooy 29, asamaan si set te gisuñu weer wi, ña ko waxoon nañ xam ne ñooñu dañuy fen. Mais loolu kenn du ko jàngale, duñ ko waxaale sax bu ñu wax. Te ñi wari woon ajjuma suñu demee ba seen ajjuma di 29 fan duñ gis weer bi. Bu asamaan si setee ba mel ni ab seetu tamit du tax ñu gis weer bi. Te moo ne boo jàngee ci fiqh dañ naan la bu ko ña du ko mën a saxal rek, ñu dem ba ne am na 29 asamaan si set te kenn mënta gis weer yi. Ña waxoon ne gisoon nañ weer yi bañ koy door, ñooñu ne ñëpp xam ne ay fenkat lañ. Léegi nag ajjuma danaa leen topp, ajjumaa ngi ñëw ci kanam, buñ ci àggee danaa leen ko fàttali. Asamaan si bu setee ba mel ni weer, ba mel ni seetu, du tax kenn mën a gis weer wi ci àddina. Mu nekkaat yeneen ay fen. Fen bii nii mooy tey la ajjuma ñu jëm guddi 16, nga xam ne weer wi dañ koy jàpp mu fekkee guddi 16, te loolu mënta nekk. Te fii ba may waxee yéen ni weer yi matagul.
Matagul mooy kañ lay xaajal wër gi mi wër, kañ la koy xaajal? 17 heures ci ngoon, 17 heures ci ngoon lay xaajal. Te weer du xaaj ci guddi 16, guddi 14, bëccëgu 14, guddi 15 ci la weer di xaaj nii, amul la neen. Waaw, te ñi njëkkoon a woori moom tey la lan ajjuma seen 15 yu jëm seen guddi 16, te weer wi xaajagul. Waaw, weer wi fi may waxee ñu ngi ko tàmbale woon a jàpp 15h14, maanaam 3 heures yu teg 14 ci ay simili, ay minutes. Kañ lañ koy bàyyi bu dee fii Sénégal? 7h32, 7h32 lañ koy bàyyi. Waaw, 7h32. Kon 7h32 lay fekk ñu bàyyi weer wi, 7h32 ci ngoon. Waaw, kon jant bi dana solo yàgg te weer wi duñ ko bàyyi. Fii may wax yéen Arabie Saoudite ñoom ajuma lañu wari woon, Émirat ajuma lañu wari woon, ñoom ña ngi seeni guddi ña nga jàpp weer wi, te weer munta jàpp ci guddi 16, weer mënta xaaj ci guddi 16. Ñoom ña nga ci seeni guddi, weer waa ngay door a xaaj ci ñoom, te des na tuuti ay minutes bu dee ci heure locale bi, heure locale bi. Kon loolu mu nekkaat yeneen i fen yu leer nañ ci ñi yéemoo saxal weer wi. Des na yeneen fen yoo xam ne ma nga ñëw ci kanam, mooy bu ñu demee ba 27 ci weer wi ba tey, foofu am na yeneen fen yu fay des yoo xam ne dana leer yi, danañ ca dellusi. Waaw, buñ demee ba alxames di 18 mai di 27 ci nun ñu wari woon samedi, te teg ko ci diine, teg ko ci njàngalam yonente bi, teg ko ci xam-xam. Weer bu ñu xëyee suba dañ koy gis ci penku fii, bu asamaan si xëy na, réew mu xëy danga ko gis ci penku, sa bët na ci dàng. Léegi ne ñu waree woon ajuma, ñoom alxames yooyu dañ koy gis, te alxames yooyu moo doon seen 28 ci ñoom. Képp ku waree woon ajuma alxames 18 mai, boo xëyee fii ci penku bi, bu asamaan si xiinu da nga gis weer bi, te bis boobu mooy sa 28, te weer du xëy mukk ci bët, xëyu bët ci 28 mësta am ba ëddna sosoo ba tey, ba ëddna yu tukki loolu du am. Mu nekkaat yeneen i fen. Moo tax weer moom lu ci waaye dox ko, parce que léegi àgg nañ ci àdduna foo xam ne weer yi mën nañ koy topp seconde par seconde, fu mu nekk xam nañ ko, ndax li gën a jëfee xam ci àddina mooy jàpp weer ak jàpp jant, te loolu dañ koy xam léegi ci seconde par seconde ba mu jeex tàkk, te dara du ko dindi nag. Yow yaa ngi séentu weer, weer wi nekkatu fi, nga taxaw naa gis nga aw weer. Loolu ki koy wax même bu dee imaam, xam nga salaay sam dafay nekkoon ba sàmm ba ñëwee ne ko gis naa weer wi, mais loolu taxul mu doy ko de, dana ko ndax gëm nga Yàlla ak yonente bi, mu ne ko waaw. Te booba bu sàmm bi fenee Jibril lay wàcc. Ñoom xamoon nañ ne ku fen ci kanam yonente bi Jibril wàcc, te yonente bi ku fen ci kanam mu xam ne yow da ngay fen. Moo tax kenn daawu ko ñeme, ndax ñu ko mas a def ñëpp dañoo échec. Léegi nag yonente bi nekku fi, dañuy natt nit ñi, ndax nit ñi dañoo am ak caay-caay goo xam ne ak politique ak indi ay coow jaral leen ak intérêt wax lu baree bari te du dëgg. Moo tax Seydina Omar ne yonente bi nekku fi, alxuraan mat na, Jibril ñëwatu indi wax yu lu fi waay wax dañ koy natt, bu dee lu wér la ñu jàpp. Abdul Aziz men na, waaw, Omar ibn Abdul Aziz dafa waxoon ne dañoo war a sos àtte yu tolloo caay-caayu nit ñi, ndax nit ñi àgg nañ ci caay-caay foofu caay-caay gi toll nag war nañoo créer ay àtte, ay jugement yu tolloog seen caay-caay googu. Voilà. Seydina Omar bañ ne ko weeri feeñ na ci Yaman, moo ne ñi ko wax xam na ne ay jullit lañ de, waaye taxul mu doy ko, ndax xam na nit ñi seenu soppiku ak seenu mën a fen ak politique ak parparloo lim leen jaral. Mënu ko yéen ñi ko gis Yaman dem leen, bokkuñ benn ko. Abdullah ibn Abbas bañ ne ko weeri feeñ na ca Saam ca Muawiya, Xam na ne Muawiya ab saxaaba la, ab jullit la, waaye loolu doyu ko, parce que diine loolu la doy rek. Kon yéen ñi wax atte yooyu naan bu ko ñaar gisee, ñaar ñu ko gis bu ne dañuy fen nag. Weer wi képp ku wax ne gis nga ko alxames ci ngoon, la nga wax amul. Te ñun gëstu nañ ba xam ne ñoo ko doon wax ñëpp dañoo xamul. Am na benn imam bu nekk Dakar bu ne moom gis na ko, tudd kenn ne kooko gis na ko, te nekk ñoom ñaar sax bokkul fu ñu dëkk. Imam bi moo ki mu wax bokkul fu ñu dëkk, te ñoom imam fañ wax ne fa lañ gisee weer wi ak moom fa mu nekkoon mat na 2 kilomètres. Te ñeneen xam ñëpp di dund ak ñoom xam nañ ne ñooñu ay fenkat la. Ña wax ne gis nañ ko Kaolack, bañ ko gëstoo foofa dara wéru fa. Ña wax ne gis nañ ko fële ci Sédhiou, la même chose. Ña fa nekk dëkk fa saxal ko, saxal nañ ne dara nekku fa. Te booba bis tamit dafa fekkoon alxames ci ngoon asamaan si xiin ba nga xam ne jant bi sax bu génnoon doo ko gis, damaa jël la weer wi. Touba moom wahabis yi ñoo ne gis nañ ko Touba, ñi ko wax ñëpp ay wahabis lañ. Laat fay rakki Safir Fay la, Safir Fay wahabis mi nga xam ne dañ ko tudde Sayxul Xadim, mu ne loolu mu naqari ko, mu dem soppi aw turam tudde boppam Safir Fay, nekk porte-parole wahabis yi ci Sénégal, di topp Ahmed Lo. Ki nekk fële, ki ne woon gis na ko Touba te nekk Baxdaad, moom ne ba mu ne gis na weer wi, demul ci commission Touba wax leen ko, demul jumaa ja, déedéet, dafa woox Njaay Rasid ma nekk Mbàkke naan ko gis naa weer wi. Njaay Rasid naan day woote Touba, loolu doxul. Waaye gis nga weer wi nekk Baxdaad gii, li woo Xaadim Njaay Rasid Mbàkke kay woo na commission Touba bi, woo dawal na sa oto ñëw ba ci jumaa ji, mais defu ko de, daa bàyyi ba mu guddi mu door a woo Xaadim Njaay Rasid naan ko gis naa weer wi. Ñu jéem a def benn polémique pour ñëw ko Sëñ Muntaxa, pour murid yi déclaration bi ñu defoon ñu mën koo retourner. Mais da ngay xool loolu la ci gën a métti mooy kilifa yi ci doon dox ñàkk bopp bu toll ni xàmmewoo ki ne defub yéefar, def sab sëriñ yéefar, def la noonu bu Yàlla bëgg laa warloo. Waale yow ginnaaw gëm nga ne ñun ay nit bi daa lañ, gëm na yoonu murid yëpp ay nit bi daa lañ, looy sàkko ci ñun ñu woor ak ñu wori? Yow ko boo gisee aw weer te ab wahabisi la, seet nga kala doy nga wax ko ko, dem leen ngeen wori. Comme yow gëmoon na ñun ay jullit lañ, gëmoon na téere Sëriñ Tuubaa yi lu baax la, gëmoon na Sëriñ Tuubaa ci sunna la nekkoon, yow gis nga weer lu ci suñu yoon. Te moom ba mu gisee weer wi wuutewul Jumaay Tuubaa, wuutewul commission bi, ñëwul wax leen ko, daa dem woote Mbàkke, woo Xaadim Njaay si ma nekk Mbàkke naa ko gis naa weer wi. Te moom mi ma ne gis na weer wi sax, ñi ko xam dëgg xam nañ ne ay bëtam neexul, boo ko rombee sax mu ne leew kookan la. Waaw, koo xam ne bu lu nit rombee nga di ko laajte ndax sa bët yu naqari, da nga mën a gisu weer. Mais il faut nit ñi xam caay-caay gi wahabis yi di tëral. Man ba ma déggee Safir Fay ne mu ne Tuubaa la woore 3 fan rek laa xam ne am na dil yu muy lal ci dëkk bi. Ñoom noonu la ñuy def, bu weeru teroo la ñuy lal seeni dil, nit ku nekk ñu am fun la point ne la bu bis sàngam jotee waxal nangam ak nangam. Te moo ne ñu ne gis nañ weeru Sénégal yëpp dañoo bàyyi ba commission yi def ay déclaration ba pare. Dakar gox yëpp lañ sampoon daanaka ay télescope pour séntu weer yi, télescope yëpp benn gisu ci weer bi, te télescope moo dàq gis bët milliards yoon. Lu bët di gis rek télescope mën naa gis milliard, te benn télescope ku mën a gis amul. Ñu bàyyi ba commission yi ak ñi yoroon télescope yi yor satellite yi ne gisuñu dara, ñoom ñu gën naan gis nañ ko. Loolu daa mën a ne lu télescope gis munta gis bët mënu koo gis. Appareil yi képp luñ munta gis bët du ko gis ba leneen di ko gis. Loo xam ne télescope mënu koo gis nga bëgg a taxaw ne bët mën na koo gis, loolu daa mën a nekk. Kon loolu ku ko saxal ak ku mën a doon, ki nekkoon Yoof ne gis na weer wi, kooku gën a dee moom def vidéo ne gis nañ weer wi nangam ak nangam, bañ ko woowee di ko comédien nax ko ne ko commandant moo wax ne yow moo ñu wax ne ñu laaj la ñu daa gis weer wi, mu ne gisuma ko, ay wii laa bëggoon, ay wii. Mais da ngay seet loolu, yor sa compte TikTok bëgg ay wii tax nga ne gis nga weer wi, te fii la mujj, fii la mujj. Moom moo nekk Yoof ne gis na weer wi, ñu woo ko jàpp ko ne ko commandant ne ndax yow yaa gis weer yi, mun a déedéet, man ay wii rek laa bëggoon, gisuma dara. Mais àdduna fii la toll, fii la àdduna toll. Moo tax sa très attention, commission yi nekk Sénégal buñ am ku ciy jéem a déglu wahabis ak ibaadu yi wahabis yi ak ibaadu rahmaani wahabis yi ak yeneen kuréel yi, da nga sànq nit ñi, sànq jullit ñi. Ñoom doxuñ ci ay diine ak yooyu, ñoom pare nañ ci weer bu yàgg, dootuñ ci wax xanaa déwén wala tabaski gii di ñëw nga xam ne Dañu xool Arabie Saoudite ba xam nan la mën a joxe asaka yi, nan la ko mën a séddalee képp, ñu door a waxaat. Waaw, nii li ci gën a reelu nag mooy ki naan moom ab imaam la, naan gis naa weer yi maag diw sàngam, te bañ ko gëstu moog diw sàngam bokkuñ fu ñu dëkk. Te fañ wax ne gis nañ weer yi moom ay béjjën nag dong nga fa ne, te fañ wax ne fa lañ gis weer yi ak ñoom fañ nekkoon bañ ko saytoo mat na 2 kilomètres. Kon ñii ñu mat a ràññee lañ, ñu mat a xam lañ, ndax ñu mën a dugal ay sikk sàkk lañ ci xoli nit ñi, te ñu njub lañu, dañoo njub lañ, dañ ko bàyyi xel. Nii la. Léegi nag ànd ak loolu lépp nag, weer waa ngi nii tey ñu jëm guddi 16, ñu ne dañoo jàpp weer wi. Jàpp ko mu lu wér la, te weer wi xaajagut, buy wër suuf si am na fu mu ko war a xaajale, te xaaj boobu yëg seegu ci ba tey jii may wax ak yow. Ah, weer wi ki xanaa bu xaajee yow war naa mën a nekk. Mais pourquoi tey la guddi 16 ñu jàpp weer wi, tey la guddi 16 te weer wi xaajagut? Fen yaa ngoog. Waaw, nii la, lii rek la, du la neen. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la.
Yaa ngi si jàmm. Yow xanaa di gisoo audio yi imam ka dugal.
Léegi imaam ka dafa waxoon ne gis na weer wi, déglu leen ko.
Yaa ngi si jàmm. Yow xanaa di gisoo audio yi imam ka dugal. Nee na Oustaz Fall moo ko wax, te Oustaz Fall Aada Ndiaye moo ko gis. Aada.
Ada Ndiaye.
Aada nee na moo ko gis, ñëw wax ko papa. Aada ak Oustaz Fall kan lañ dëkkaat si Kab Mbaaw?
Ñoom bokkuñ fi dëkk sax.
Man damaa jommi Bilal, wallahi damaa jommi. Ñoom ñoo ko communiqué bi, ñoom ñoo ko génne de, moo tax mu bokk ci affiche yi.
Moo ma jaaxal Xadi, man yar naa xam ne ñoom la ñuy waxal sax bi dee ñooñu ñoo ñeme suñu borom dëgg dëgg dëgg. Weer bi nu mu feeñee, yow ñu dëkk Fora, man am ku ko dugal, ma ne koy ma woo Fora lay liggéey, mun ma weer bi feeñu. Ma am keneen ko am dafa ndogoo Fora si yàpp yi, mun ma weer bi feeñ. Am ku jóge foofu ni ma man wari naa la ndax waa Maaka laa àndal, waaye weer bi boo ko dëgg neex Yàlla feeñul Fora. Ku wax Fora la feeñee da ngay fen, feeñu fa. Moom mi ngi dëkk si waa Pël, xaw ma ñaari kilomètre la ak Sicap Mbao jàmm gën, nga ñëw nga toog foofu nga ne weer daa feeñ.
Yaa ngi si jàmm. Yow xanaa di gisoo audio yi imam ka dugal. Nee na Oustaz Fall.
Léegi ñii ñuy wax ñoom ci ñoom lañ bokk, ñoom sax dañ ko weddi seen bopp, xam nañ la ñuy wax c'est impossible. Kuy wore da ngay wore rek nag, mais ci ay fen ak caaxaan moom mënta nekk. Mais ñii di wax nii jigéen gee góor gi ci ñoom lañ bokk. Ñoom sax ñoom xam nañ ne imaam boobu taxaw naan moo ko gis Fora, li muy wax dara wéru ci. Moom bu moom dëkk dafa dëkku safar benn, mais da ngay seet loolu, ma teglaa leen ko ngeen déglu ko bu baax.
Moo ko wax, te Oustaz Fall Aada Ndiaye moo ko gis. Aada nee na moo ko gis, ñëw wax ko papa. Aada ak Oustaz Fall kan lañ dëkkaat si Kab Mbaaw?
Aada ak Oustaz Fall.
Man damaa jommi Bilal, wallahi damaa jommi.
Bilal dama
Ñoom ñoo ko communiqué bi, ñoom ñoo ko génne de, moo tax mu bokk ci affiche yi.
Moo ma jaaxal Xadi, man yar naa xam ne ñoom la ñuy waxal sax bi dee ñooñu ñoo ñeme suñu borom dëgg dëgg dëgg. Weer bi nu mu feeñee, yow ñu dëkk Fora, man am ku ko dugal, ma ne koy ma woo Fora lay liggéey, mun ma weer bi feeñu. Ma am keneen ko am dafa ndogoo Fora si yàpp yi, mun ma weer bi feeñ. Am ku jóge foofu ni ma man wari naa la ndax waa Maaka laa àndal, waaye weer bi boo ko dëgg neex Yàlla feeñul Fora. Ku wax Fora la feeñee da ngay fen, feeñu fa. Moom mi ngi dëkk si waa Pël, xaw ma ñaari kilomètre la ak Sicap Mbao jàmm gën, nga ñëw nga toog foofu nga ne weer daa feeñ.
Yaa ngi si jàmm. Yow xanaa di gisoo audio yi imam ka dugal. Nee na Oustaz Fall moo ko wax, te Oustaz Fall Aada Ndiaye moo ko gis. Aada nee na moo ko gis, ñëw wax ko papa. Aada ak Oustaz Fall kan lañ dëkkaat si Kab Mbaaw? Man damaa jommi Bilal, wallahi damaa jommi. Ñoom ñoo ko communiqué bi, ñoom ñoo ko génne de, moo tax mu bokk ci affiche yi.
Moo ma jaaxal Xadi, man yar naa xam ne ñoom la ñuy waxal sax bi dee ñooñu ñoo ñeme suñu borom dëgg dëgg dëgg. Weer bi nu mu feeñee, yow ñu dëkk Fora, man am ku ko dugal, ma ne koy ma woo Fora lay liggéey, mun ma weer bi feeñu. Ma am keneen ko am dafa ndogoo Fora si yàpp yi, mun ma weer bi feeñ. Am ku jóge foofu ni ma man wari naa la ndax waa Maaka laa àndal, waaye weer bi boo ko dëgg neex Yàlla feeñul Fora. Ku wax Fora la feeñee da ngay fen, feeñu fa. Moom mi ngi dëkk si waa Pël, xaw ma ñaari kilomètre la ak Sicap Mbao jàmm gën, nga ñëw nga toog foofu nga ne weer daa feeñ.
Yaa ngi si jàmm. Yow xanaa di gisoo audio yi imam ka dugal. Nee na
Léegi kon imaam boobu am na ñu taxaw di ko leen naan imaam la, mais bu imaam fenkat gisee nag, imaam buy fen, xam nga nit jàkk yi fii Sénégal ku ne xam ne ni jàkk yu bari ni ñuy tànne ay imaam lu yomb la. Da nga fi mag rek nekk tàmbali julli jàkk yàgg fi, wala nga jaay këriñ ba màgget, wala nga nekk ci ab police ba retraité, ñu jox la ab jàkk.
Sans critère. Même bu loolu lépp amul tamit, saa bu xam-xam dàqee mbir, ku koy saxal yow la, yaa moom, yow mii saxal ak la ngay saxal, dañ leen a war a dàq ci àll ba. Nii rek la nii. Léegi nag muy Sénégal, muy Arabie Saoudite, muy Égypte, muy Tunisie, muy Algérie, muy fu mën a doon, képp ku wari woon ajjuma, problème baa ngi. Weer wi xaajagul wër gi mu wër suuf si. Léegi ci ngoon la koy xaajal 17 heures. Weer yi ñu ngi ko jàpp, te weer du xaaj ci guddi 16, duñ ko jàpp ci guddi 16. Léegi 7h32 la ñuy bàyyi weer, dana fekk fii guddi jot, dana fekk jant bi so ba guddi jot, te loolu mënta nekk. Jëlee naa ñu waroon alxames, ñooñu moom waxuma leen moom, ñooñu moom xamu ci ñoom dara. Kon nii la tëddee. Léegi xam nga boo nekkul Touba, dégg ñu naan am na ko ko gis Touba, yow da nga jàpp ne ko ko gis am murid la. Mais déedéet, ki ne moo ko gis Touba ab wahabiste la, ku mën a critique la. Te bam ko gisee sëriñam la woo, sëriñu wahabistam la woo, au lieu que mu woote Touba. Xam nga da ngeen naan ab jàngalkat Alxuraan la, mais jàngal Alxuraan ba ci lan? Te ki ne moo ko gis moo kam woo ñëpp, njàngalam Sëñ Touba doyu leen, murid yi doyu leen, ay yéefar la leen def. Man xam naa ay nit ñu bëggoon Sëñ Touba gëm ko, dem ba ñaaw njort ci moom, te seen sëriñ soos ñoo leen ko teg. Nii rek la tëddee. Keneen ki ñu wax ne moo ko gis, rakki Safir Fay mi nga xam ne moom moo wax ne dafa gàddaaye Touba dem Dakar pour rawale diineem. Ne Touba doyu ko, mënu fee dundu diine, kon day dem Dakar. Dem mais loolu c'est impossible. Touba mënoo fee, bu fi diine Touba doyut, Touba nu mën a mel moo tane Dakar. Mais nan la nit di gàddaaye Touba pour dem Dakar pour rawale diineem? Dafa waroon a wax kay pour cagatu ci ñëpp d'accord, wuti jigéen fa la gën a yomb, lépp loo bëgg foofu la bëgg gën a bare, wala gën a noos, gën a topp bakkan. Ne ndax sax moom nee na ñetti fan yi mu waree Touba, Touba dafa tàng ci moom, ñu war na fi ñetti fan. Ñoom bu weeru koor duggee dañuy teg benn dil, mooy dëkk bu ne danañ fexe ba samp fa ay nit, wax leen ne leen jox leen ay numéro téléphone, woote leen, wax leen maa gis nangam nangam. Waa bi si ñoom noonu la ñuy doxe, te loolu Sénégal yi bàyyiwuñ ci xel bépp weeru koor nag. Léegi murid yi niñ baree, xanaa am murid war a mën a gis weer wi ak yeneen yu bari ci xeet yooyu nga xam ne nit ñi dañ ko war a baaxel ci xeet yooyu, mooy gis naa weer yi te gisoo ab weer, ak ñoom dil yooyu ñuy teg di wax ne gis nañu weer rek te fekk mënta nekk. Léegi ku ko mënoon a gis rek, léegi laaj leen ñoom tey nañ saxal ci xam-xam ndax weer danañ ko jàpp ci guddi 16, ndax weer dana xaajal wër gi wër suuf ci guddi 16, mënta nekk. Te bu dee ñoom tey ñoom guddi gi ñu jëm mooy seen guddi 16, loolu mënta nekk. Te ci jamono ji may waxee ñi ngi jàpp weer wi te 7h32 lañ koy bàyyi, 7h32 dana fekk guddi jot, dana fekk jant bi sox, te loolu mënta nekk. Kon weeri saa boo ko fenalee, weer yi moo naan la yow waxoo dëgg. Dana leen ko toppal nag nii benn par benn. Waaw, man weer wii xamul ni ma ñore sax. Waaw, xamul ni ma ñore, xamul man weer wi li ma jaral. Waxtu wu ne maa ngi ci guddi bëccëg, muy taw muy naaj, depuis 27 at ngi nii, ñaari weer laa mës a séntu weer wi. 97 ba léegi maa ngi topp weer wi, guddi bëccëg suba ngoon. Su sama nelaw yi yàqoo guddi rek weer wee ko yàq, ndax lu ma nelaw nelaw bu ma yeew rek fokk ma génn dem ci weer wi saytu ji ko. Waxtu wu ne maa ngi koy saytu, yoor yoor, suba, digg bëccëg, takkusaan, ginnaaw takkusaan, timis, guddi, yépp 97 ba léegi maa ngi saytu weer wi ci sama coobareel bopp. 97, 1997 ba fii may waxee ak yéen, weer yi amul lenn lu ma ci rëcc, lépp laay saytu, c'est tout pour mu leer. Bu weesoo loolu nag, xam-xam yegg na foo xam ne weer wi ñu ngi koy saytu ci ay satellite seconde par seconde, loolu mënta rëcc. Waaw, waaye lu télescope mënta gis, bët na gis na ko, bu fekkoon yonente bi mu duma la. Waaw, te itam Nit ñi nañu bàyyi xel ne wuuteeg weer amul du problème mu diine, ndax saxaaba yi nekk nañ fi muy am, ginnaaw saxaaba yi fekk nañ ko muy am, kon waxuma geneen jamono. Am na jamono Seydina Omar, jamono Abdullah Ibn Abbas, jamono Muawiya, jamono Seydina Ali, fi la ko saxaaba yi bàyyi de. Wuuteeg weer du lu bees. Ba ci sax mooy fen yi nga xam ne moom la ñuy fen, bëgg wax Sénégal yi ne leen bàyyi leen ñi ngeen di topp nit ñu ñuul ñi, ma yóbbu leen ci naar yi ngeen topp naar yi nga xam ne duñ sol tubéy. Lii rek a fi nekk, du leneen. Coow li mooy kaay leen ànd ak naar yi képp, kaay leen ànd ak Arabie Saoudite, kaay leen ànd ak réewi naar yi, ndax yéen ay nit ñu ñuul leen, ñooñu ñoo leen gën, bu saxte leen waaw bu leen defal ñi nangam, kaay leen defal ko naar yi. Loolu doo nga fi nekk, lu coow li bari bari. Te nag bu dee ci xam-xam moom, ma waxaat ko, Sénégal bu mënta gis weer, benn réew ci àddina mënta gis weer wi, ndax weer wi fu mën a feeñ rek, ni muy feeñee Sénégal du ko feeñee fenn. Bu ko waa Arabie Saoudite mën a gis benn yoon, Sénégal mën na ko gis juróomi yoon. Kon bu ko Sénégal mënta gis, kenn du ko gis. Saa boo xamee ne ni ngay xamee ne nit ñi fen nañ wala fenuñu, ñi koy wax mooy su ne feeñ ne Arabie Saoudite te feeñu Sénégal, ay fen la. Ndax bu ko Arabie Saoudite mën a gis benn yoon, Sénégal mën na koo gis juróomi yoon. Weer bu nekk Arabie Saoudite de 1%, bu ñëwee Sénégal 5% lay nekk. Bu leeree Arabie Saoudite benn yoon, bu ñëwee Sénégal juróomi yoon lay leer. Bu rëyee Arabie Saoudite benn yoon, bu ñëwee Sénégal juróomi yoon lay rëy. Nii la tëdde. Amul benn réew ci àddina bu mën a gis weer ci Sénégal mënu koo gis. Maanaam bu ko Sénégal mënta gis, xamal ne réew mu déclaré ci àddina 200 pays ne gis na ko, day wax ci xam-xam nag laa wax. Laaj leen borom xam-xam yépp ñu confirmer leen lii ma leen wax 100%. Bépp astronomien xam na ne Sénégal bu mënta gis weer ci condition xam-xam, waxu mu xiin wala mu poussière de, nga xam ne te mënu koo gis ci bët ngir xam-xam dàq ne mënu koo gis ci bët, amul benn réew bu dëkk ci kaw suuf bu mën a ci teg weer yu bët. Te benn problème fen rek lañ mën a régler weer wi, àdduna bépp gën ci problème muy Sénégal. Bu àdduna bépp maasee sukkandiku ci Sénégal, problème weer jeex. Mais Sénégal mënut a sukkandiku ci kenn. Buñ jéem a sukkandiku kenn rek erreur am, parce que moom fii la weer wi dëkk, weer wi fii lay sosi. Sénégal fii la weer wi du mujj. Sénégal bu ñu ko doon wax, fii la weer wi dëkk. Mbir nag fa mu dëkk, su ci munta am agsi, kenn du ci am agsi. Waaw, ñëpp daal bu ñu maase woon sukkandiku ci Sénégal moom, nga xam ne bu ko Sénégal mënee gis ak bët, ñëpp sukkandiku ci, su ko mënta gis ak bët, ñëpp dàqu ko, weer wi du am benn problème. Day dëppoo ak ni Alxuraan di jàngale, dëppoo ak ni sunna di jàngale. Ndax weer wi ni muy sowee Sénégal, buñ ci sukkandikoo day dëppoo net ak li aaya yi di wax: wal xamru xadarnaahu manaasila xatta haada kal hurjul qadim yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaaqitu linnaasi. Buñ ci sukkandikoo ci Sénégal ci gis-gisu bët, àdduna bépp problème weer jeex takk, lu neex rek la. Te lii bépp astronomien buy gëstu xam-xam rek mën ngaa saxal ne Sénégal moom su mënta gis weer wi, nga xam ne waxuma daa xiindi wala daa poussière, waaye mënu koo gis ndax weer wi sona, dafa suux wala dafa tuuti wala dafa leerut, ci condition yooyu benn réew ci àdduna mënu koo gis. Bu ko xasee mën a gis nag, réew mu ne mën na koo gis. Voilà, nii rek la tëddee. Lii nag bépp borom xam-xam, waxuma koy caaxaan de, dem leen Koweït, dem leen fu ngeen mën a dem ci àddina, ba ci Arabie Saoudite, astronomie buy wax te Yàlla rek tax, xam nga ne Sénégal fu naan weer wi feeñ na fa, ndax dafa rëy wala dafa leer wala dafa kawe, bu fa dee benn, Sénégal fukk juróom la fi. Waaw, ginnaaw loo xam ne moom bu nee feeñ na barab sàngam ndax dafa leer wala dafa rëy wala dafa yëgatu, bu fa dee benn, Sénégal juróom la fi. Kon kay Sénégal taxul ñuy wax. Te lii nag kenn doo dégg, kenn du ko débat de, dañ koy nëpp nëppal, ndax nit ku ñuul ci boppam moo complexe bañ boppam. Moom daal boo yoru der bu weex nga xam da ngaa xees, gis nga yi may wax nii, nga xam ne ay xam-xam yoo xam ne kenn mënu koo dindi. Bu fekkoonte ne nit ku weex moo koy wax, ab tubaab wala ab naar, ñëpp tatagal ko. Bu doon ki koy wax day làkki tubaab, ñëpp tatagal ko. Bu doon ki koy wax day làkki arab, la même chose. Mais comme ki koy wax nit ku ñuul la, dëkk Sénégal, wolof lay wax, nit ñi bañ seen bopp foofu la tàmbalee. Nit ku ñuul boo gisee du avancé mukk ci àddina daanaka, mooy bañ boppam ak bañ xeeb boppam, ba lu nekk rek da koy jéggaani mu door a neex ci moom. Mais yi ma wax ay xam-xam la yoo xam ne kenn mënu koo dindi, tàmbalee Sénégal ba ngay dem Asie, ba Asie ji jeex, ba ngay dem Amérique, ba ngay dem Europe, ba ngay dem dugg ci Moyen-Orient bi, ba foo mën a dem dara du ko dindi. Muy xam-xam boo xam ne foo mën a dem moom nga fay jàng. Boo demoon Amérique, école yi gën a rëy, nga dem Colombia, nga dem Europe, nga dem Chine, nga dem Inde, nga dem Russie, nga dem Japon, foo mën a dem xam-xam bi benn la.
Bépp réew boo xam ne dañ ne weer yi feeñ na fa ndax daa rëye sàngam, dafa njool, dafa yëkkati ko ci jaww ji, am na 1%, am na 2%, jant bi ñu gën koo sowee nangam, loolu mu fa def noonu ba tax ñu mën koo gis. Bu dee benn ci réew moom Sénégal juróom la fi, mais amul problème. Mais nag bu ko ab tubaab waxoon ca France, comme ni ma koy waxee ni toog ca France, wala ab naar toog ca Arabie Saoudite di ko wax, wala ca Égypte, wala ab américain di ko wax, wax ko ci anglais, wala ñu wax ko ci Japon, ci langue yeneen langue yi, ñu naan oh Sénégal nangam nangam. Mais bu ko ab Sénégal la waxee di nit ku ñuul, surtout nag mu dëkk Bawal, surtout nag muy wax ay wolof nag, romb jaar rek sa waay jàmbaar la de, waaw sa waay képp, duñ ko jéem a jariñoo wala ñu jéem a taataan xam-xam bi sax pour mën a xam. Mais dara moo tax weer yi bu mënta feeñ Sénégal amul benn point ci kaw suuf bu ko gën fi mu nekk ci wàllu saytu asamaan si ak saytu biddiw yi ak saytu yi ci nekk, amul faneen. Weer weeg jant bi niñ fiy mujje ak niñ fiy mel du ko def ci benn réew, loolu moom ba baama ko. Weer yi fépp fu mën a feeñ ci àddina, bu fa mënee feeñ 1%, Sénégal mën a fee feeñ 5%. Kon moo lay xam ne Sénégal bu fa mënta feeñ ci 1%, benn réew mënu faa feeñ, 0% lay nekk. Saa bu weer wi nekkee Sénégal 1%, foo mën a dem 0% lay doon. Bu fi nekkee 2%, foo mën a dem mën a am 1%. Waaw, xamal daal fu réew mu mën a dem lu fa weer mën a am, bu dee benn la, Sénégal juróom la fi am. Mais nit ku ñuul moo complexe. Day ne weer waa ngi nii, réew yi naar yi ña ngi koy coow, da ngay coow ndax ñoom xam nañu seen nit ñi sax xam nañ ne weer du xaajal wër gi muy wër suuf si ci guddi 16. Xam nañ ne weer dees ko jàpp ci guddi 15, moo tax ay coow la. Seen borom xam-xam yaa ngi am problème bu toll ni tulleeg màlle. Loo ne ñu ngi koy jéem a leeral pour jéem a calmer nit ñi, mais xam nañu c'est trop tard. Demal ci seen réseaux sociaux yi, man xam naa ko, parce que maa ngi ci 500 paas yoo xam ne ñi Égypte la, ñi Arabie Saoudite, 500 paas yoo xam ne yii Arabie Saoudite, yii Égypte, yii Liban, yii Algérie, yii Tunisie, yii Irak. Seen coow yëpp loolu la. Lan moo tax weer wi xaaj tey? Lan moo tax ñu jàpp weer wi tey? Kon bis ba ñu ko daa am problème. Léegi nag ñoom da ngay génn di jéem a expliquer, mais Sénégal ba pare nañ ci moom. Waaw, Sénégal pare nañ ci. Te Sénégal tamit wahabis ak ibaadu yi ni ñuy café ci weer yi mooy niñ programme ne yéenay wax ne yéen a gis weer wi, dañ leen di jox programme bu set ci ne bu leen wax te déclaration jugu ko. Xam nga bu fekkoon te dañoo teel a wax ne gis nañ weer wi avant commission yi def déclaration wala ñu jox ko commission yi, dañ koy mën a lijjanti mu leer. Mais dañuy bàyyi ba commission yi joxe ba pare, loolu ñoo koy programmé de. Balaa kenn wax ne gis naa weer, dañuy bàyyi ba commission yi wax ba pare ñu door a jug nag. Ngir lan? Bëgg indi benn polémique. Ngir lan? Ngir bëgg a yàq xel nit ñi, indi ay sikk sàkk. Kon commission yi nekk Sénégal, muy Dakar, muy Touba, muy faneen, nañ bàyyi xel ci ñi leen naan naa gis weer, dañ leen di saytu, xam leen bu baax ndax ay murid lañu, ndax ay tijaan lañu, ndax ay ñeseen lañu, ndax ay laayeen lañu, ndax ay omerien, pour mu leer. Parce que ñii ñëpp naan gis nañ weer, saa boo leen saytoo rek ay wahabis lañu wala ibaadu. Te bu dee wahabis wala ibaadu moom yow dala jàpp ab jullit ba pare. Comme jàppelu ab jullit nag, wër laa jéem wax sax naa gis naa weer. Comme ñoom jàppu na waa tasawuf ay jullit lañ, luy su seen problème ci wàllu weer, yéen bu leen gisee weer war leen. Mais yow jàpp nga ne waa tasawuf ak képp ku ci bokk ab yéefar la, deretam neen la, gëmut Yàlla, dafay dund bidaa. Boo gisee ab weer lu ci yoonu kooku, comme ñoom doyun ñu, xam nga ñu bu dee wahabis ibaadu yi moom tasawuf doyu leen. Comme tasawuf doyu leen, ñun waa tasawuf dañoo war a am fula ju toll ni ñoom bu ñu doy ci genn wet. Nituk tasawuf wahabis waru koo doy, ab ibaadu waru koo doy ci genn wet, ndax jàppiwul ab jullit. Nituk bidaa la la jàppe, nituk yéefar la la jàppe ci pas-pas. Jàpp na ne yow sa pas-pas li nga passé Yàlla baaxul, kooku nan la lay doyee? Xam nga ñun doyul leen. Waa nit koo xam ne doyul ba pare, lan mooy problème bi naan doy nal? Kon commission yi nañ xam bu baax li ñuy def, buñ topp caaxaankat yi nga xam ne ay compte bancaire képp la ñu def ak i ONC, ay yëpp ak hadis yëpp ñu soppi ko ay ONC ak i financement, ca seen diine jëpp mooy fen. Bala ngaa maan doon wahabiste wala nga bokk seen tarixa yu ndaw yooyu, da ngay doon ab fenkat ba pare. Moom mooy permis bi la ciy dugal, permis bi lay permettre nga bokk ci wahabiste yi ak seen tarixa yu ndaw yooyu. Permis boobu noonu nga xam ne moo la ci boole, bitaaxa boobu, carte boobu, mooy da ngay doon ab fenkat ba pare. Moom da ngay doon fenkat, tayal ci jaamu Yàlla, Dundkatu asaka ak ger ak wax lu ñaaw ak xaste door a bokk ci ñoom. Boo ko munoo ko doo bokk ci ñoom mukk ba abadan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.